الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi leen di nuyu yéen mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, di leen siyaara, di leen fàttali li ngeen fàttewul, te mooy bisu seen soppe ba Cheikh Thierno Ibrahima Lo. Ñu ngi koy fàttali waa Koutal olof yëpp, di ci woo waa Koutal séeréel ak waa Kaaba, Koutal Kër Ngañ, ñu ngi ci woo waa Cawandu ak waa Kawil, di ci woo waa Betuwaar Njolofeen, ñu ngi ci woo waa Looyen, Daaru Looyen, Madina Sabax ak dëkk yooyu yëpp wër foofu. Di wax ne Alquran dafa wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, wuyu leen Yàlla ak yonantu buñ leen woowee ci loo xam ne daf leen di jëriñ. Lii nag foog naa ne luy jëriñ nit la, te borom xam-xam yi wax nañ ne man sabata wilayatahu wajaba siyaaratahu. Képp koo xam ne wilaayaam sax na, kooku siyaara ko war na, te siyaara siyaada rek la ci nit ki jëlee. Benn waykat dafa wax ne siyaara ci la yokkuteg jaam bi nekk. Kon nag ñu ngi leen di woo ci loolu nga xam ne yokkute rek la. Ki ñuy siyaara nitu alquran la woon, nitu diine la woon, koo xam ne léppam ci alquran la ko def, léppam ci jàng ak jàngale. Te yonentu bi dafa waxoon ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Yéen xeet wi yéen a gën ci ñëpp, ci mboolem xeet yi, waaye yéen nag buñ leen di tànn, ñi ci gën mooy ñi nga xam ne dañoo jàng alquran di ko jàngale. Dundam yëpp ci loolu la ko def depuis xaleem ba Yàlla moom ko. Kon ci kooku lañ leen woo ci bisam. Xam ngeen ko, xam ngeen ko bu baax. Mu nekkoon seen xarit, di seen àndandoo, di seen sëriñ daara, di seen mbokku taalibe. Ñu ngi leen di woo ci bisam bi te di ci xaar seen teewaay yéen ñëpp, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziara. Gannaaw bu ñu jëlee ziara bi teg ko ci loxol sëriñ bi, te muy alxalifa Cheikh Mouhamadoul Bachir Lo ak rakkam Sidi Mouhamadul Moustapha ak mboolem njabootu suñu baay Cheikh Ibrahim Thierno Lo, ñu ngi leen di ziara bu baax a baax a baax. Fa tabarakallahu, bu ngeen ñu gisee ngeen xam ne dafa am lu ñu waajal, te muy bis la boo xam ne muy suñ bis, de buy bis boo xam ne dañ koo jagleel sëriñ bi, taalib yi ñoo ko jagleel sëriñ bi di ko ñaanal Yàlla. Nga xam ne bu bis bi jotee duñ am dara loo xam ne dañ ko fuglu lu dul moom. Moo tax ñu ngi wax ci kàddu ndaw ñi, kàddu daayiratul Hubbu Taaha, ñi nga xam ne ñoom bis bi buñ ko xasee jàpp dootuñ nelaw, dootuñ yendal lu dul bis bi taxaw. Tabaarakallahu, noonu lañ leen di woowee mboolem koo xam ne bokk na ci daayiratul Hubbu Taaha, nga xam ne ñooy programme bis bi, ñooy yor waane organisation bi. Ñu ngi woo mboolem koo xam ne dégg nañu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, comme ni ko saayir ba waxoon ne aji buuhu inna daahu ation jumlatan li wàcci ilal arsi malikil qudsi. Nee na su fekkee ne dañ leen woo ci loo xam ne dafa jëm ci wàllu Yàlla, na ngeen bàyyi mboolem loo xam ne jàpp ngeen ko, ngeen jublu Yàlla, dem wuyu ko li wàcci lay karim. Kon tabarakallahu, ñi ngi ñaan Yàlla mboolem koo xam ne mu ngi jëm ci fii ci ziara bi, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla andi ko ci jàmm, Waaye lépp loo xam ne ñu ngi koy ñaanal sëriñ bi, yenn Yàlla jotale ko ko. Comme ni ko saayir ba waxoon ne: "Fal tahdi kullu man sawa maswaana, maaraama maalam yarumul asaana." Képp koo xam ne ñëw na fi, andi fi jàmm, yal na Yàlla defal la tawféex, defal la taysir, wal yumna ak baraka. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk ci Yàlla, mbokk ci diina, mbokk ci islaam, mbokk ci imaan, waaye mbokk ci ixsaan. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, waaye di leen balwaaq, waaye di leen balaaq, di sof suñuy kàddu ci kàddu yi suñu ñaari rakk yi, te mooy kàddu suñu rakk Muhammadul Moustapha Lo ak suñu rakk Cheikh Tahir Ka ak rakk ji doon jàng Alquran ji tedd ji, te mooy waxi suñu Borom. Ñu ngi sof suñ kàddu ci seeni kàddu, te mooy lan? Bés boo xam ne ñoom woote nañ ko, def nañ woote bi, muy bisab suñu wayjur, waaye suñu wasila, waaye ki ñu yar, mooy Cheikh Ibrahima Thierno Lo. Te mooy bisu siyaara bi nga xam ne taalibe yi ñoo baaxoo di ko ko defal. Ren nag, insha Allahu taala, mooy cinquième édition bi ñuy def siyaara bi, di ko amalee Kutaal Wolof, di ci woo ñëpp, di ci ndokkeel ñëpp it nag, di ñaan Yàlla bis bi ñu teewee ko, te gannaaw buñ ko fekkee, fekkee ko ci jàmm ak tal, waaye teewee ko ci jàmm, amal ko ci jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla lépp loo xam ne naal nañ ko ci bis bi, fas yéene def ko ci, Yàlla may ñu kàttan ak wér ak tal ak fekkee, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi nag, insha Allahu taala, ñu ngi ko fas yéene amal sixième jour ci Tabaski, te mooy Tabaski ren gii, Tabaski 2021, ca Kutaal, ca daara ja, ca barab ba nga xam ne fa la doon tuuree ña xam doon fa jaamoo Yàlla, lañ ko fas yéene amalee, insha Allahu taala, ci kàttanu Borom bi. Ñu ñaan Yàlla fekkee ak tal. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل